قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasuli rabbil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokku jullit yi, ginnaaw bi ñu delluwaatee waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñu ngi nii taxaw ak kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo fii Kaolack, muy Cheikhana ak docteur Bachir Dieye. Ginnaaw biñ ko nuyoo rek, ñu jéem a taataan si moom li nga xam ne moom mooy at kàdduy seede ak kàdduy njaal mu jëmee ci ki nga xam ne moom mooy al imam Alioune Badara Ndao. Ak docteur, ginnaaw biñ la nuyee rek, ñu ngi lay jox kàddu nga jox ñu ay kàdduy seede ci ki nga xam ne moom mooy al imam Alioune Badara Ndao.
Jazakumullahu xeyran wa barakallahu fikum. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Maa ngi rafetlu laaj bi, wax dëgg di wax ne fekk nga ma ci moment bu xaw a tiis, bu xaw a naqaree wax, ak di wax ci tamit ku naqaree wax, ndax koo xam ne daanaka loo wax ci moom ci mbaax ak baamu lay doon, loo wax ci moom ak mbaax ak baamu lay. Waaye nag seede moom Yàlla ñu ko digal, faw ñuy seede lu rafet ci suñuy mbokk jullit suñu fi bàyyeekoo. Imaam daa am ñaari relation yu ma am ak moom. Benn bi relation mbokkoo la ak nekk suñ magum daara, ñu màgg ci suñu ronu waajur rek xam imaam, muy ànd ak suñu mag di nit ku baax, ñu jàngee ci moom lu bari laataa ñuy jàngee fenn nag ci ay jikko ak i doxalin. Daan ànd ak suñu mag di ko seeti ci lu baree bari, bu masaan ñëw ci kër gi su jotaayam ak suñu mag ñu di ko teewe, muy jotaay yoo xam ne ni lépp luy may lislaam ndama koy tax di jóg. Boobu benn relation. Beneen relation mooy en tant que kuy jàng xam-xam ak di jéem ci di ko jéem a tasaare. Moom it mu nekk ci suñ mag, nekk ci suñ kilifa, wax dëgg fi Yàlla, nekk ci suñu royuwaay. Ndax imaam daa bokk ci, maa ngi koy wax léegi mbokk bi bi ñuy ñëw, ma ne ko imaam daa bokk ci liñ mën a jànge ci moom xikma. Imaam dafa yàddën, te ñun jàngkat yu ndaw yi léeg-léeg loolu daf ñuy xaw a jafe. Imaam lu bokk naa ci li nga xam ne moom a gën a marqué ci moom, gannaaw dëggu gi nga xam ne moom daanaka mën nañ ne mooy ñaareel bu turam wala mooy ay san aw santam, dëggu. Oustaz Ibrahima Si wax na wax bu am solo, mooy dafa dëggu digganteem ak boroomam ak digganteem ak boppam ak digganteem ak i moroomam. Dëggu googu moom la ñuy gisal ci lépp, te dëggu nag mooy lépp. Buñ jàllee ci loolu, mooy dafa amoon xikma, ku mënoon a maslaa la, ku mënoon a boole jullit ñi la, te jullit ñi nag moom bi ñu toll ku leen di boole lañ soxla. Moo tax l'islam ñàkk na, l'islam ñàkk na moom, faqidul islam la, du faqidu Kaolack, du faqidu Sénégal, du faqidu Afrique, faqidul umma la. Xeet wépp la ñuy jaale, xeetu l'islam wépp la ñuy jaale, jaale xeet wi, jaale Sénégal, jaale Kaolack, jaale dongo daara, jaale alxuraan. Yal na Yàlla xare ko àjjana, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla wuutal ak njabootam lu gannaawam lu baax, yal na Yàlla may ñu xolub muñ, yal na Yàlla xolub muñ, yal na Yàlla may ñu xolub muñ ca bindal ñu tiyaaba ci muñ ji. Imaam daal ay témoin moom, wax dëgg fa Yàlla, ak seede ci moom dafa jafe lool, ndax la comme ni ma la ko waxee léegi ci commencement bi, lu baax loo mën a wax ci moom rek fekk nga nit ñi wax ko ba noppi. Waaye nag waru gar la, ndax saa salaam dana yéen yéenay seede yi ci kaw suuf. Kon lii lu jaadu la, bu làqoo, bu génne àdduna, ñu wax ko muy ay seede yoo xam ne ñi ngi ñaan ne ñi ngi ñaan Yàlla yeggale tiyaabo ja ak yool ba ca moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Jazakumullahu xayran, macha Allah.
قل ما